Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Des ni mu ko defee ba teg ma loxo ne ma maa ngi lay ziar. Ma ne ko Dip yow fierté Grand Yoff nga, mu ne ma noonu.
Grand rek ko ñor.
Teewul yow fierté Grand, maa ngi lay suivre yow ak Bour Gueweul ak Mass. Muy benn message boo xamante ne message bu fort la woon. Ñu ngi koy nuyoo passage Alaaji Dip, ñoo ngi lay ziar mon frère, di la ndokkeel. Buur, yaram yi tàng na te gars yi
Zarko tamit gis
jërëjëf.
ci koor gi.
Buur, xam nga xel matul.
Mooy jël wërsëgam dagg ko ay enveloppe.
Wallaay azim. Waaw.
Képp ku néew doole mu teral la ci alalam.
Wallaay wallaay, loolu la def. Wallaay loolu.
Geste bu rëy, geste boo xam ne ñun Grand Yoff, nous avons toujours vécu dans le partage. Jàppante, jàppalante ak bokk.
Xamante ni def nga ko, waaye ànd nga ko ak ñi nga xamante ne ñooy waa B-Pro. Fépp foo dem rek ñoo ko couvrir. Ñu ngi lay ñaanal jàmm fi nga nekk, tawfiq ak taysir alamda. Mais buur Modou Xarañ Lo, gem bi buur, gem bi yënguwaat na.
Ah mais du yow tamit
Buur, fi may njëkkee mooy 10 combats maa ko mën. Ay wax laay wër.
Ah Modou dey, xam nga Dudu.
Moo ne la.
Sama si tuba ji rëy na trop. Nga mel ni sàcc nii.
Nga ne moom Modou Lo moo ne la.
Xool na ba mu yàgg ne ma yow ngàtt wata umra nga demoon wala Brésil? Ma ne ko Brésil. Nga mën taxaw ne yaa ko mën 10 combats yaa ko mën, fan la ko?
Si bu ñuy géewalee géej wala feneen, déggoo wax ji.
Ay waay, géej dex ginnaaw raay ak mbalka bii ci Liberté 6 ak ki la daan ñaari yoon moo la mën.
Canal bi.
Erreur de communication. Si xam nga Doudou, en communication day am réserve.
Day neen day bañ ñu var ko. Ok.
Man gis nga, dans la vie amul lu may taxaw catégorique na jamais jamais du ma ko def wala jamais jamais du am, déedéet, parce que damay bañ jamono wala àddina dab ma. Tey Alaaji Birame Ngingue ni mu ñàkkee caaxaan, est-ce que yëpp na Modou Lo ba mën a jël avance su Balla Gaye de tekki ci këram 15 jours sans l'aval de Modou Lo? Dañuy wante dëgg. Père Birame xëy lu xëy rek, Abdoulaye Ndiaye ñëw bind léegi chèque bu 200 millions rek mu jël ko. Non, Père Birame, nous tous on le connaît, borom ngar mi la, borom dignité la. Moom yaa Usaama bi mu jógee Umra daa xool gauche xool droite, xam ne lii mënul baax, mu ne avance ba xaraam. Na dellu. Kon su mënoon, su gëmoon ne que moo mën Balla Gaye de 10 fois, day jël avance bi nag. Du nañu wax ne dëgg la. Donc maa mën Balla Gaye de 10 fois, pour man wax bu yaru la, pour man wax bu yàqu la. Te si toutefois que Balla Gaye de bat Siteu, Modou Lo jàmmam jeex na ci réew mi.
Ci naka?
Ah, nga dajeeg tarkindaa bi am fu mu jaar ak yow, Balla Gaye de ñëw jàpp ko daan ko avec la manière. Même possibilité Siteu tey bu daanoon Balla Gaye de am na droit bëree revanche digganteem ak Modou Lo. Mais li ma mënta admettre mooy nga bëgg nekk roi boo xam ne roi populaire dama gënal pataas mooy lan.
Kon day jàpp ni day taamu.
Mais loolu ubbiwul làmb Dudu. Bon de ma posé ko la question ne ko est-ce que li nga def ji li ngay def ni jàpp nga ni que luy ubbi làmb la wala boog luy doole làmb la? Munoo nekk un roi des arènes, couronne bi dox ba yëkk ci yow, tu le mérites, Nga def benn acte à saluer, mooy boole ñetti jeune ci même année ba pare toog. Bu ñëwee Tapha Tine nga ni bëréew ma ak moom, bu ñëwee Balla Gaye nga ni woccu naa ba pare duma ko lekkaat, ñu ni Reug Reug nga ni naxaar Franc ba pare bëgg Franc bëri Balla Gaye 2. Xanaa Balla Gaye 2 mooy ñaaw yaay. Tey su Balla Gaye 2 defee ni moom ni mu def la, Franc génn ci digganteem ak Eumeu Sène, Balla Gaye ne ko bëréew ma ak yow, làmb ji dafay gën a tëju Doudou. Et puis Doudou, des fois je me pose la question: qu'est-ce que Tapha Tine a fait Modou Lo pour mériter d'être écarté?
Mais est-ce que si Modou xarañ loola buur, promoteur yi est-ce que ñu ngi koy dox?
Ci kan la?
Man loolu laay laaj, ban promoteur ko
Moom wax na ko, moom wax na ko démb, am na promoteur bu ko bëgg.
bëgg? Ok.
Modou Lo Siteu bokkuloon ci plan. Tey foo mën a taamoo Siteu ne nañu bëreeg moom, te boobu Tapha Tine fi nekkoon sës ci dee gi, nga teggi ko fi dem jàpp ni Siteu moo gën a nooy, ñëw foofu compliqué. Donc pourquoi écarter Tapha Tine? Pourquoi risque yi Eumeu Sène jël ba teg son couronne en jeu ci digganteem ak moom, lu tax moom nanguwul jël risque yooyu, jël couronne bi teg ko digganteem ak Tapha Tine?
Amee ba buur dégg nga li mu wax, nee na day aar li nga xamante ne moo di roi bi da koy.
Loolu du aar, loolu manque de générosité la,
Yow loolu nga gis.
wala boog di calculer Tapha Tine ak di ko sóor. Modou Lo mëneewul les grandes tailles. Léegi dañ ko fa bàyyi mu xaar Ada Fass mbaa mu xaar Liss Ndiago, parce que démb il était catégorique, mooy nee na booy yi kenn mënu ma ci daan, ba pare ne naa bëri booy.
Mais buur boo xoolee tamit moom li mu wax ba tey jugaatu si mooy avant moo nekk roi des arènes, dégg nga moom nee na la ko wax.
Waaw waaw, ay waay Doudou, bàyyi ma waxi làmb.
Waaw non mais comme moom li mu wax waaw moom.
Même su ko waxee du wax du làmb, dafa am configuration,
Ok.
mooy dafa am nu mu bindoo à l'élite ca kaw, dafa am nu mu tëddee. Booy yi pour ñu yéeg ci kaw foog ñu am mérite boobu. Booy certes léeg-léeg ñu bara si ko bëri ci kaw, ñu ci bëri amuñ ci mérite. Su ñu doon laajtee Ada Fass bi ñaata ponk la daan ci làmb ji?
Borom tur yi de Zos ak Guy gi, waaw borom tur yi waaw.
Zos ak Gouye Gui, Liss Ndiago, ñi nekk ci kaw kan la daanagum?
Lac Rose mooy borom tur bu gën a mag.
Est-ce que Modou Lo day xaar ba déwén mooy nañ ma jox Ada Fass ma Liss Ndiago? Est-ce que honnêteté la quoi? Je me pose la question. Couronne bi ci loxo yi mës a jaar yëpp dañ ko mérité. Moom tey couronne bi bu ma sañoon ku koy donn ci moom wala nga koy jël ci moom, da koy jël ci moom par mérite.